Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñëwaat fii ci sunu làmbo, toogaat ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye wala boog Iba Kane, benn la rek, sotti ci ak def ci la, mooy Iba Kane. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, waaye waxtaan ak moom tamit ci yenn article yi nga xamante ne temps yi ñu ngi gis ni moo ngi koy def. War a waxtaan ak moom ci lu bëree bëree bëri, ndax yaakaar naa ne seetaan na Boy Niang bi mu wootee Pikine, alerte bi nga xamante ni defoon na ko moom ak ay mbokk mbërëm, te ñu tekki ay fan yu néew Gris Bordeaux def ko tamit ak Association des lutteurs du Sénégal. Yan gis-gis la ci am boobaak léegi? Lan moo tax état bi réagirul? CNG bi nga xamante ne nee nañ ubbi na ay buntam di jaay ay licence am, te boobu ba léegi nanguwu ñoo joxe date yi, ban gis-gis la ci am? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom rek ci làmb en général, parce que yaakaar naa ne lu mu wax ci làmb rek kenn mënu ko déplacer. Dañ lay nuyu Iba Kane, bàyyi la nga nuyu mbokk
Mon frère Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu mbokk internet Lutte TV yëpp, fépp fu ñu nekk, di nuyu sa boss, sa patron. Di ko nuyu bu di ko ziar. Di nuyu site yi nekk Sénégal yëpp, di yiy bind si làmb ak yi wax si làmb. Donc balaa may commencer tamit, il faut ñu jaalee ñi nga xam ne sunu papa yi fi nekkoon génn àdduna. Mbokku mbër muy père Balla Gaye ak père Boy Bambara. Mu nekkoon ñaar ñi nga xam ne combat bu mag bu doon am, am na lu bari lu ma doon jël si Boy Bambara, ndeysaan, lu bari dama ko doon jël si moom ay avis. Mun naa wax sax ne Boy Bambara bu amee yenn coow si yenn nit ñi di man maa tax quoi. Parce que dama ko doon jël, mu am sañ-sañ wax loo xam ne ñu bëri ñeme wuñ ko woon wax, ba nga xam ne da ko doon jural ay coow, nit ñi du ñu comprendre lan mooy analyse. Te il faut nit ñi xam ne lan mooy analyse. Du question ne nit ki wax na ne man ak Lamine Seck ñooy bëre, ma ne Lamine Seck mooy daan rek, loolu mooy am. Man ñun dugguñu si géew bi. Ñun dañuy analyser lamb. Il faut mu am un favori ak un outsider. Lamb loolu il faut mu am si.
Dëgg la.
Entre Lamine ak Iba Kane tey, il faut mu am favori, mu am un outsider. Du question ne favori bi mooy daan toujours. Loolu chaque jour du ma si jóg di ko wax. Na gars yi xam ne an ñii di analyser, dañuy wax li ñu xam. Dañuy wax lu ñu sentir, mais taxu ñoom du ñoom ñooy dugg si géew Ñuy dugg si géew bi mooy ñaari mbër yi ak arbitre bi.
Dëgg la, dëgg la.
Même arbitre bu sifflé da leen day séparé wu génn seen biir. Donc kooku mënul fexe ba nga xam ne tey lu mu wax si làmb ji loolu am. Dafay analyser nag, pour mun na nekk mu am, mais parfois tamit mu daanu.
Dëgg la.
Mun nga analyser mu nekk juste beneen yoon mun nga daanu. Donc maa ngi nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, di gëb, di la bëggee trop li nga déplacé wu ñëw ba fii.
Ok, loolu am na solo. Mu mel ni sax comme ni nga ko waxee ci Boy Bambara. Dafa mel ni mag ñooñu nag, Yàlla dala boole ak ñoom, surtout sa diggante ak Mbaye Guèye.
Waaw, Mbaye Guèye moom vraiment sama père la moom. Mbëri Sénégal yëpp, man Mbaye Guèye moo si sama mooy sama tipo man. Waaw, Mbaye Guèye moom mooy sama tipo si ancien lutteur yi nekk Sénégal.
Parce que gis naa ne bu defee sortie, yow la ko defal, loolu yàgg na.
Waaw, loolu yàgg na, parce que moom dafay wax sax ne Iba Kane, bés bu may bind livre yaa ma koy bindal. Te loolu li ma si yor rek mun naa si bind livre si Mbaye Guèye. Di de ses début ba léegi ba fu muy tëdd, mun naa si bind livre si Mbaye Guèye. Donc moom rek laay ñamay ñaan Yàlla fi mu nekk fële kër Mba Tafa Gueye, Yàlla fëgg bopp bi ba nga xam ne day delluwaat si ay activité am, delluwaat si njabootam, parce que njabootam soxla na ko.
Boobaak léegi mu tëdd feebar, comme ni nga ko waxee rek. Nga ñoo ngi ñaan Yàlla mu fëgg boppam. Mu tëdd feebar, Tafa Gueye géré ko. Mu nekk këram fee Sacré-Cœur. Ban comme ni ma ko laajee Père Ngagne barki démb, noonu laa la ko laajee waat. Ban état, ban taxawaay la état bu war a taxaw ci genre mag yooyu noonu? CNG bi ban taxawaay la ci war a taxaw? Ministre bi tamit ban taxawaay la ci war a taxaw?
Waaw, CNG ak état moom dimbali leen rek la si mën. Dimbali leen, am ay aide financière yoo xam ne mën na leen ko jox, dugal leen si yenn clinique yu gën a UP wala yenn frais médicaux yi ñu jël ko en charge. Côté boobu la mun, parce que ancien lutteur regroupement bi ñuy wax dafa xaw a des si côté boobu. Donc parce que mënoo dimbali par kenn kenn. Mais tey bu amoon association bu dëgër boo xam ne tey dañuy jaar mun leen dimbali, foofu mooy gën a yomb. Mais ak nii moom gis naa ne dina xaw a jafe. Mais am na ay, même bu état deful, ay nit ñoo xam ne ñu ngi jóge si état bi, ñu ngi defal Mbaye Guèye, ñu ngi jàpp si Mbaye Guèye bu baax. De da ngay xool ne jamono bële passé benn club bu mel ni Jeanne d'Arc de Dakar dem jàppale kii di Mbaye Guèye. Ak yeneen, Farba Senghor jàpp na si, ak ñeneen ak ñeneen jàpp nañu si feebaru Père Mbaye Guèye bi. Donc loolu lu baax la, mais Gis naa ne Marème Faye Sall tamit jàpp na si bu baax.
Marème Faye sax yaakaar naa jàpp na si.
Jàpp na si bu baax, woo nañ ma ne ma jàpp na si bu baax. Donc loolu dañ koy sante la première dame, parce que loolu la ñuy xaar si moom.
Ba ci Malick Gakou.
Ba si Malick Gakou, ñoom ñëpp. Donc loolu la ñuy xaar si ñoom. Mais lu may gën a ñaan rek mooy ne anciens lutteurs yi gën a regroupé wu ba nga xam ne tey ndimbal bu amee dinañ leen mën a dimbali ñoom ñëpp.
Mbër yi nga xamante ne ñoo ngi doxal instant bi, ban jàngat la ñu war am ci loolu noonu, seen papa yi di feebar?
Mais lii leçon la.
Waaw.
Lii leçon la pour les lutteurs yi nga xam ne tey ñoo takk ngem nekk si jal bi. Mais dañu Mbaye Gueye daf may ne moom il était plus populaire, nga boole Tyson, boole Modou Lo, boole Balla Gaye 2, Mbaye Gueye moo leen gënoon populaire. Tey ana popularité Mbaye Gueye?
Wallaay.
Ah.
Dem na.
Tey ana popularité Mbaye Gueye? Popularité baa ngi fi, mais tey bu Mbaye Gueye génnoon doo gis ko ko topp.
Dëgg la.
Mais tey Modou Lo bu génnee nga gis ndaraan topp ko. Bu Balla Gaye génnee, ainsi de suite, bu Eumeu Sène génnee. Mbaye Gueye nee na ma il était plus populaire que Tyson. Nga boole Tyson, Balla Gaye de Modou Lo, donc kenn du Mbaye Gueye. Tey anamu? Donc nañ ñoom nañu jël leçon si par rapport ak sunu vieux yi fi nekkoon. Double Less mu ngi tëdd, Père Mouhamed Ali mu ngi tëdd.
Wallaay.
Père Balla Gaye 2 dem na. Boy Bambara dem na.
Robert ñoom ñëpp.
Rob ñoom ñu bare ñu ngi tëdd. Ibou Ndafa mu ngi tëdd.
Ibou Ndafa, waaw.
Mu ngi fële. Mu ngi tëdd. Donc ñoom ñëpp dañ leen war a xool, gëstu leen nan lañ leen mën a dimbalee. Donc la nouvelle génération, li may wax mooy nañuy jàng si li nga xam ne sunu vieux yi defoon nañ ko, yenn erreur yi nga xam ne defoon nañ ko, ñu jéem ko moytu, jéem a defar seen arrière, jéem a defar seen vie. Parce que affaire bi du yàgg, 45 ans la làmb di yem. Buñ ko yokkulee yóbbu ko ay 49, 48, te boo demee ba 45 ans sax, yow sa yaram, sa corps moo la dul may nga ne xaaral ma continuer.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga sa yaram, bu ko état bàyyi woon yóbbu ko 50 ans, 49.
Waaw.
Am na ñoo xam ne du ñu àgg 45 ans bàyyi. Parce que seen yaram du leen ko may. Ñaar, soit ñu nekk si ay difficulté, du ñu am combat. Ñett, wala seeni morom yoo xam ne duñ leen bëgg a jël. Yow yaay mujjee génnee bopp sa bopp bi sa làmb. Yaa koy génnee sa bopp te kenn du la ko wax.
Kon yow 48 ans yi nga déggoon. 3 ans yi nga déggoon ñu ko wax dañ koy yokkaat ci âge de retraite. Kon yow d'accord aussi?
Non, mun na.
Sa gis-gis yow.
Sama gis-gis mooy làmb pour man warul àgg sax 45 ans. 45 ans yi sax dafa ëpp.
Dafa ëpp.
Dafa ëpp.
Ci làmb.
Parce que sinon dañuy nekk fii ay combat, nan laa ko mën a waxee, tëgg tëggaat rek a fi am. Ñoom rek ñooy nekkaat seen biir di bëre. Làmb 45 ans sax daf si ëpp. Làmb à 45 ans daf si ëpp. Làmb à 40 ans la war a yem. Pour nga xam ne nouvelle génération yi di mën a ñëw, mais mënuñu nekk chaque jour di tëgg ay combat yi ñoom Balla Gaye 2, ay combat yi ñoom Modou Lo, ainsi de suite, ñu dem ba ay 49 à 50 ans. Donc il faut que mu am renouvellement. Renouvellement bi mooy la lutte, qu'on arrête l'âge de la retraite à 40 ans. Man loolu mooy sama gis-gis.
Mais côté wér-gu-yaram moom yow gisoo ci benn
Non, parce que wér-gu-yaram bi nee naa la sànq, buñ ko defee 45 ans wala 48 ans, yow sa wér-gu-yaram mooy xool lu mu attan nga def ko, parce que sport bu metti la. Am na benn âge boo xam ne boo ko amee, am na benn âge boo xam ne boo ko amee doo mun a dem compétir ba plus de 48 ans. Donc man gis naa ne làmb bu ñu demee ba 40 ans, c'est un barème bu baax la ñu bàyyi yeneen xale yi mun a ñëw fekk si. Mais suñu bàyyee ñoom 45 ans bi, toujours ñoom Bombardier ñoo fiy nekkaat. Ñoom Balla Gaye 2 ñoo fiy nekkaat, ay revanche, ay revanche.
Revanche rek.
Tàngal ceeb bi moo doy si làmb.
Tàngal ceeb bi boobu noonu lan la yàqal làmb?
Lu bari.
Parce que parfois da nga dégg ñu ne làmb revanche ci la bokk.
Mais revanche ci la bokk, mais tàng, mais revanche boo xam ne revanche yi dafa amatul xorom, parce que tàngal ceeb bi moo bari. Un Balla Gaye de Modou Lo, combien de fois? 21 mars 2010 ñu bëriwaat 2019, te ñoo ngi séntuwaat seen combat entre 2022 wala 2023 ah.
Mais est-ce que am nga yaakaar ñooñu bëriwaat?
Loolu laa la wax, mun na nekk, dama ne mun na nekk. Parce que 2010 la ñu bëri, ñu bëri 2019. Tey Balla Gaye 2 mu ngi xelam mu ngi si Modou Lo.
Waaw, ndax moo
Quoi qu'on puisse dire, Balla Gaye ba bu muy bàyyi làmb xelam day nekk si Modou Lo.
Ah.
Waaw.
Ba muy bàyyi làmb.
Ba bu muy bàyyi làmb xelam day nekk si Modou Lo, parce que moom dafa jàpp ne Modou Lo jaarukaayam la. Fu mu nekkee si difficulté, bu jëlee Modou Lo jaar jàll dem yoonam. Donc kooku souffre douleur la ko bëgg a def. Te làmb bi nag dañu bëgg mu changer, dañu bëgg Balla Gaye de bëreeg yeneen mbër. Ah, bëgg nañu Balla Gaye de mu bëreeg Gris 2.
Ah.
Waaw, loolu yëpp ay combat la ëllëg. Bëgg nañu Balla Gaye de mu bëreeg Reug Reug. Bëgg nañu Balla Gaye de mu bëreeg Boy Niang 2. Balla Gaye 2 dafa war a wàcc ci nouvelle génération bi, ñu xam lu mu gën a mëne. Mais toujours bu nekkee si génération bi nga xam ne moom la débuté loo, mooy ñoom Lac de Guiers, ñoom Modou Lo, ainsi de suite.
Toujours loolu dafay dem ba sàppi. Bañu ñu revanche, mais revanche yi tamit na étalé wu dans le temps. Mais bu continuer nii moom, gis naa ne revanche tàngal ceeb bi moom, man si sama gis-gis tàngal ceeb bi moom vraiment dafa doy, dafa doy.
Tàngal ceeb bi dafa doy. Gis nañ tamit Boy Niang Balla Gaye, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Dafa mel ni combat boobu moom bokk na ci yi nga xamante ni bëggoon nga mu taxaw. Bokk na ci yi nga jàppoon ni mën naa suqaliwaat làmb.
Non, combat Balla Boy Niang bëggoon nañ ko. Combat Ama Baldé Modou Lô comme yooyu bëggoon nañ ko. Muy grand contre petit yi ñu doon wax.
Waaw.
Parce que loolu moo doon suuxal làmb. Mais yàlla dafa def bi ñu ko doon wax rek corona bi ñëw. Corona bi ñëw jaxase lépp. Jaxase carte gi, Balla Gaye dem jëli Bombardier parce que dem xoolal xoolal erreur bi làmb naroon def, un Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Mais loolu c'était la plus grosse erreur de la lutte sénégalaise. 2018 ngeen bëre, 2018 un combat boo xam ne ah da ngeen ko bëre plus de 40 minutes amul vainqueur. 2018, 2020, 20 21 xaw ma 2020 ñu bëgg tëggaat leen seen combat. Te yow entre temps Gris Bordeaux 2018 la gëj a bëre, la gëj a bëre.
Waaw.
Toog ay saison blanche.
Combat booba.
Ba combat boobu ñëw nar a bëre waat ak Balla Gaye 2, mais c'était la plus grosse erreur de la lutte sénégalaise. Gris Bordeaux yoonam newul, nekkul woon si Balla Gaye.
Mais est-ce que
Gris Bordeaux yoonam ay Tapha Tine la. Gris Bordeaux doit oser de croiser les lutteurs comme Tapha Tine, comme des lutteurs comme Boy Niang 2. Gris Bordeaux, il a beaucoup de choses à refaire dans sa carrière.
Mais est-ce que du lañ joxe woon ñoom ñaar ci ambiance, ci jaay combat?
Non, loolu du loolu du combat, nekkatul combat, parce que combat boobu du amateur yee ko soxla woon.
feesal
Combat bi ñu soxla woon mooy Balla Gaye 2 Boy Niang.
Kon Balla Gaye
Gris Bordeaux mu dem jëli Tapha Tine wala Gris Bordeaux mu dem jëli ay Reug Reug wala ainsi de suite. C'est ça, c'est ça lamb. Il faut que ñuy nangu génération bi bu ñëw ànd ak beneen génération bëre, mais yéen ñaar rek mënu leen bëre.
Kon est-ce que
2018 mënu leen bëre 2018. Ngeen bëri waat 2020. Man de combat boobu man musuma si ànd.
Ànd nga ci Ànd nga ci Balla Gaye Bombardier?
Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 Bombardier, non, ànduma si. Balla Gaye 2 Bombardier ànduma si.
Kon àndoo ci Lac 2 Eumeu Sène?
Lac 2 Eumeu Sène ànduma si. Parce que il faut que ñuy ubbi carte gi. Lu am am na ba pare. Promoteur yi def nañ ci seen xaalis, mais carte gi dafa war a gënoon ubbi. Làmb dañ si soxla ouverture. Dañ si soxla ouverture. Dañ si soxla ay combat yu bees. Balla Gaye 2 Bombardier, c'était en 2014. Le 2 juin 2014. On est en 2021. Comprendre nga? Beaucoup d'eau nag a coulé sous les ponts. Donc bëgg nañu leneen. Balla Gaye 2 ba Balla Gaye 2 mënoon na am yeneen adversaire. Lac de Guiers 2 mënoon na am yeneen adversaire. Man dama bëgg grand contre petit bi ñuy wax ñu dëggal ko. Mbër yi ñi nekk ci kaw dëggal ne ay VIP lañu. Dëggal ne ay ndaanaan kulli fadrin lañu. Mais man gëmuma seen ndaanaan kulli fadrin suñu mbër yooyu.
Bonkale.
Ponkal yi gëmuma seen ndaanaan. Xam nga lu tax?
Waaw.
Man mënuma gëm mbër buy toog 5 ans di bëre benn combat.
Ok.
Man un lutteur da nga war a compétitif, da nga war a am compétition.
Mais est-ce que
Gris Bordeaux 2015 2018 deux combats. Ba léegi deux combats nga ne VIP nga. Balla Gaye 2 ñaata combat la am si année yi? Donc combat VIP yu mag yi dafa néew, bien que ça coûte des centaines des centaines de millions, mais dama bëgg ñuy gën a compétir. Gën a compétir bi mooy ñuy may chance xale yi.
Mais est-ce que loolu ci ñoom la tamit, gëj a bëri bi, est-ce que ci ñoom la? Am na ci mbër yoo xamante ne mën nga ni ci ñoom la parce que dañuy laaj yenn kase yi.
Waaw.
Wala dañuy bañ a maye sens comme ni nga ko waxee. Mais am na ci mbër yoo xamante ne yaakaar naa am na ci ñoom.
Non, am na yenn mbër yoo xam ne yaa parce que promoteur mooy choisir combat bi ko neex. Ne Balla Gaye 2 Bombardier laa ko bëgg booleel. Balla Gaye 2 diw laa ko bëgg, loolu promoteur, choix promoteur yi. Mais làmb ñun les amateurs dañu am tamit kaddu si làmb. Ñoom bëgg nañu ay combat yu neex. Ñoom li ma jàngat, li ma gis, li ma déglu, mooy ñoom dañu sonn si combat revanche yi xaw na bari. Combat revanche kenn bañu ko.
Waaw.
Mais muy xaw a jege. Mais bu ñu toogee ba benn laps d'année la benn temps ñu bukkaat ko tëgg, man gis naa ne loolu yàq la quoi.
Yàq la. Ok, loolu am na solo. Kon Lac de Guiers boo ko doon jox, kan nga koy jox?
Lac de Guiers, il a beaucoup d'adversaires.
Kan la waroon a jël avant Eumeu Sène?
Lac de Guiers 2 avant que muy jël. Mais Lac mënoon na bëre ay un Tapha Tine.
Waaw.
Un Tapha Tine.
Boobu revanche bu jaadu la parce que 2007 lañ bëri
Loolu revanche bu jaadu la. Revanche bu jaadu la. Lac 2 mën na bëre ak Tapha Tine ak ñeneen ak ñeneen, ah je pense. Mais Lac 2 gisoon naa ne mën na bëri parce que Tapha Tine dafa nekkoon centre la boo xam ne kenn mënu ko woon éviter, mais ñoom ñëpp éviter nañ ko ba jox ko Boy Niang. Ñëpp éviter nañ ko ba mu mujjee dal si Boy Niang 2. Ama éviter na ko, Modou Lo éviter na ko, Balla Gaye 2 éviter na ko, Bombardier éviter na ko.
Noo gisee éviter bi ñu koy éviter?
Éviter boobu mooy ragal rek.
Dañ ko ragal.
Mbëri du question yaa ko mën rek yaa ko. Balla Gaye 2 waxuma ne mun naa wax ne ragalul kenn si làmb sax parce que Ak ñu bëri na ak Tapha Tine daan ko. Mais day am benn moment boo xam ne mbër dina taxaw taxawaay boo xam ne da nga koy ragal.
Doo wóolu sa bopp ci moom.
Doo wóolu sa bopp si moom. Tapha Tine jamono bu mu toll nii am na mbër yu bëri wóolu wu ñu dajeeg moom. Parce que dañu yaakaar ne bu ñu dajeeg moom mu kii seen yalwaan. Mu këpp seen yalwaan, loolu la ñuy ragal. Te Tapha Tine mun na këpp yalwaanu ku ne si làmb ji. Mun na këpp yalwaanu ku ne. Bu daje woon ak Modou Lo roi des arènes, mun na këpp yalwaanu Modou Lo. Mun na këpp yalwaanu Balla Gaye 2 instant bi, mun na yëpp këpp yalwaanu Ama Baldé.
Kum ci tànc mën na laa daan.
Kum si tànc mun na laa daan. Loolu làmb làmb la, parce que boo xoolee morphologiquement ak ni mu changé, loolu mun na am. Bien que ñoom mun nañ ko daan, mais mun na këpp seen yalwaan.
Lan moo dàq digganteem ak Gris Bordeaux? Ñoom ñaar ñëpp dëkk biir Medina.
Amul lu ko Amul lu ko dàq.
Parce que derby yooyu tamit day neex ci
Amul lu ko dàq, mais Gris Bordeaux boo ko doon jox 1 milliard du jël Tapha Tine.
Ah.
Du ko jël.
Du koy sóoraale wala def.
Du ko dul jël. Parce que Gris Bordeaux dafa yóotu boppam si ay ñoom Balla Gaye 2, Modou Lo, revanche yooyu la bëgg. Te il faut mu descendre par là-bas. Il faut mu descendre par là-bas. Mënul toujours am Modou Lo daje na ak moom deux fois. Daje na ak moom deux fois.
Waaw.
Daje na ak Bombardier. Te loolu en 2007 la woon.
Waaw.
22 juillet 2007, loolu yàgg na. Xale yi avant boobu sax génération bëri commencé wu ñu woon lamb.
Dëgg la.
Donc gis naa ne daal Lamine Bëri na ak Eumeu Sène deux fois.
Bëri na ak Eumeu Sène deux fois.
Xam nga, bëri ak Tyson, ainsi de suite, bàyyi ma ñoon. Xam nga.
Lac 2 la bëree la bëree la gul.
Lac 2 Bëriwul ak Lac 2. Bëriwul ak Tapha Tine.
Ak Tapha Tine.
Bëriwul ak Ama Baldé.
Ama Baldé.
Bëriwul ak Boy Niang 2. Donc dafa war a bëri si cercle boobu ñu pour mun a ñëwaat, parce que Gris Bordeaux li ma gëm ba léegi. Man ba léegi dama ko gëm. Gëmuma mbër bu ko mun a daan ba toog ci kaw. Man de gisuguma ko.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Man mbër buy jàpp Gris Bordeaux daan ko ba ci kawam.
Ay lañ koy Daanee wala avertissement.
ba toog di xaar photo. Non, quatre appuis rek nga ko mun a daan, mais ay wala ay avertissement, mais man gisaguma mbër bu daan Gris Bordeaux ba toog ci kawam di xaar photo.
Kon yow d'accord ñu naan mënul bëre.
Non, loolu mënul nekk. Kan moo ne Gris Bordeaux mënul bëre? Gris Bordeaux bu mënul woon bëre, Fass du investir des millions et des millions si moom. Fass dafa investir si Gris Bordeaux pour mu jëlal leen la couronne de roi des arènes. Loo xam ne Mbaye Guèye réussir ko, loo xam ne Tapha Guèye réussir ko, loo xam ne Mame Gorgui Ndiaye réussir ko, si Gris Bordeaux lañ ko yaakaaree woon. Si Gris Bordeaux lañ ko yaakaaree woon, mais Gris Bordeaux il a eu des défaites yoo xam ne inévitable. Ay défaites inévitables contre Yékini, contre Baboy, Contre Baboy, contre Yékini, ainsi de suite.
Baboy ba la yàqu ci Baboy ba.
Donc mbër la moo xam ne man li ma gëm, gëmaguma mbër bu ko mën a daan ba toog ci kawam. Moo tax mu bëgg ay combat am ay contre xale yi ñu xool.
Ci làmb yëpp yow gëmoon ni.
Non, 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 ñoom de Balla Gaye à Modou Lo nag.
Gëmoon kenn dana ko
Gëmuma kenn ku ko si daan toog di xaar photo. Mun nga ko daan par avertissement, mais nga toog daan ko xaar photo, gisuma ko.
Ok.
Dafa am entraînement.
Dafa am entraînement.
Dafa am endurance.
Ok.
Dafa am sañ-sañ. Mais Gris dafa am sañ-sañ. Gris day bagaar bagaar bu saf-saf.
Dëgg la.
Man Gris bi ma xamoon bu ma koy fekk Olympique Club, Gris loxo yi comme fit, loxo yi comme fit. La preuve, en 2011 da ngay gis loxo yi day travail comme fit. Loxo yi xaw ma day.
Kon su entraîné rek daal moom.
Non, bu entraîné ba am souplesse, am vivacité, Gris Bordeaux ku mu jàpp mën na laa tëral.
Ku mu jàpp mën na laa tëral. Damay des
Parce que reñaanam boobu dafa doy waar, mënoo ko éviter. C'est inévitable.
Damay des ak yow ci Tapha Tine. Comme ni nga ko waxee sànq rek. Kon Boy Niang mi ko jël, kon am na liggéey.
Non, Boy Niang am na liggéey mu mag. Moo tax Boy Niang moo war a gën a liggéey si combat bi. Boy Niang bu ko entourage am, bu ko fansam yëpp taf si noppam ne moo mun Tapha Tine, ne liggéey lu bari, parce que combat boobu moo dàq si combat yi.
Boy Niang, est-ce que nit ñi ñeme naa dem ci moom naan ko yaa mën Tapha Tine sax?
Ah, am na ko, mais parce que gars yi entourage yi parfois fans yi duñ la wax dëgg. Dañuy bëgg toog ngeen di naan ataaya lëwal deuxième ba sixième. Ñu lay wax lu la neex, di la wax lu la neex. Boy Niang, xaw ma yaa ngi may seetaan, ku la ne yaa mun Tapha Tine ñetti yoon, yaa ngi nax sa bopp. Munoo ko benn, ñaar bay ñett. Li la koy may mooy liggéey, li la koy may mooy am souplesse, mooy am vivacité, mooy loxo yu saf-saf, mooy nangoo jàppante ak moom. Parce que combat boobu du ay déplacement wala kii moo koy gagné. Nit ki boo ko bëggee daan, da nga koy jàpp. Nga bëgg daan nit ki te jàppoo ko, loolu dafa am sa làmb.
Mais tamit benn côté yàlla dimbali na ko ci wala boog am na sens, xaw ma dafa mën, dafa jàngee noonu bëre. Ci bëre ak ponkal. Mën na bëre ak ponkal.
Non, parce que il est très bien conseillé te dafa am écoute. Boy Niang dafa am écoute. Boy Niang damay yaakaar dafa yor carnet am di woote ay 1000 personnes yu muy laaj.
Waaw.
Dafa mënu fa muus daal. Man daal loolu dama ko gis si moom. Xam naa dafa yor carnet am di woote rek, di jël téléphone am def crédit am di woote. Iba, lan nga xam si combat bi? Lamine Seck, lan nga xam? Muy noté. Comprendre nga? Parce que 100 personnes yooyu di nga jël benn boo xam ne bu la mën a woon waay yoon. Gis naa ne daal il a le sens de l'écoute. Dafa am lecture combat. Waaw.
Dafa am lecture combat, dafa nekk adversaire bu coriace nag.
Mais Mais kon Tapha Tine, lan moo koy xaar ci Boy Niang moom tamit?
Boy Niang 2. Non, Tapha Tine mooy 2018 ba léegi bëre woo. Tapha Tine fu mu bëgg moom daan rek a ko arrangé. Tapha Tine amul leneen lu ko arrangé. Tapha Tine mooy arbitre sifflé mu dox ci kaw Boy Niang 2 ñu xam. Tapha Tine mënul nekk foofu di balancement de bras de gauche à droite di waaj. Dafa war a arbitre dafa war a sifflé mu dox ci kaw Boy Niang 2 ñu fekkante ñu xam lan mooy làmb.
Dafa war a diriger.
Loolu la ñu soxla ci combat boobu.
Dafa war a diriger.
Non, moo koy diriger parce que mooy favori. Boy Niang, Tapha Tine mooy favori combat boobu. Tapha Tine, il est le favori du combat. Waaw, combat boobu Tapha Tine mooy favori parce que Tapha Tine fu mu jaar moo ëpp expérience, moo ko mag pour sur le plan poids, moom moo ko ëppale poids. Compétition yi Tapha Tine njëkk bëre bëreegu ko. Donc Tapha Tine mooy favori.
Mooy favori.
Mooy favori, waaw.
Ok, loolu am na solo. Bu ñu jógee ci loolu noonu, comme ni ma ko waxee tamit, am na yeneen xale yoo xamante ne parfois dañu lay gis nga bind ci ñoom article. Ku mel ni Forza. Keroog def nga ci moom benn article. Di wax ni Sa Thiès ak Elton ñoom nga jàpp comme adversaire pour moom.
Waaw, te non, Elton te Forza moom yaakaar naa.
Moom tamit 2018 la gëjoon
Moom bu muy daan Abdou Diouf. Bu muy won xeme Abdou Diouf fële.
Diourbel.
Mon frère Abdou Diouf.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Boobu la gëj a bëre. Xam nga ne loolu yàgg na, 2018 ba léegi. Nga daan champion ndaanaan bu mel ni Abdou Diouf. Daanee ko si mën-mënu Abdou Diouf mooy bagaar boobu. Mu daanee ko si loolu. Depuis boobu ñëpp di ko daw. Ñëppay daw ab Forza. Ndax lan? Dafa mën a dox. Mais mbëri nañu gëm seen bopp jëli Forza.
Te làmb xeex ci la bokk.
Te làmb ñoom ñoo ne lutte avec frappe. Moom nag luttul, day frappe ba pare soog a lutte. Ñoom nañu ne lutte, moom day frappé avant muy lutter. Donc nañu gëm ne Forza loolu mooy mën-mënam. Forza dafa fort de. Forza neexul a daan. Avant sax moom pour mu fanaan si écrit dina yéex de.
Ah.
Ah non, dafa Forza dafa saf-saf. Man li ma soxla si mbër yëpp mu ngi si Forza parce que il se donne à fond avant le combat, après le combat. Forza ndaanaan la.
Tànnal nga.
Forza am na yaakaar Fass war ñu war a investir ci Forza. Wutali ko combat, dafa war a bëre. Sa Thiès waru ko mun a daw. Parce que de Sa Thiès deful lu Forza deful. Elton deful lu Forza deful. Ñooñu ay adversaire idéal la nañ. Garga Mbossé adversaire Forza la. Yékini Junior adversaire Forza lañu. Mais ñoom ñëpp bu ñuy daw làmb kañ lay taxaw? Dañu war a nangu jël Forza. Forza si làmb ji la bokk, kenn mënu ko si génnee.
Moog Sa Thiès dafa mel ni neex na de.
Am lépp a neex. Forza Sa Thiès amul combat bu ko daax. Sa Thiès dafa daanu si Boy Niang 2. Il faut que mu rectifier avec la manière. Pour mu rectifier avec la manière, amul combat bu yomb si moom. Sa Thiès combat am benn mënatul yomb si moom. Bu jëloon Yékini Junior combat mënul yomb. Bu jëloon Garga mënul yomb. Bu jëlee Forza mënul yomb. Donc moom dafa war a ñëw jël combat ku mel ni Forza Sa Thiès. Loolu mooy combat, wala Forza Elton. Ce sont de très belles affiches yoo xam ne tey ñun soxla nañ ko. Te bëgg naa loolu am parce que Forza dañ ko waruñu ko génnee comme ça. Si
Forza Sa Thiès da bëri mën na faa feeñ comme ñaari.
Non.
Ñaari technicien la.
Dañuy xeex d'abord balaa ñuy bëre parce que Sa Thiès du xaar. Sa Thiès du xaar.
Te Forza foog
Boobu kay gis naa fa R4 boo xam ne Ardo dina ko xool.
Ah.
Waaw, R4 boo xam ne gis naa ne il faut que Ardo xool ko.
Mais am na beneen combat bu jaar tamit ci Forza digganteem ak Malick Niang, combat la.
Waa diggante, mais xam nga Malick Niang du mu toog lu bari bëriwul, xaw na ko handicapé tuuti. Bëgg naa mu bëre, mais pour mu jël Forza il faut que moom mu génn wane na bëgg na Forza parce que xam naa ne Forza du ko bañ moom. Forza du ko bañ, mais Forza tey li ko gënal tey xam naa ne moom mu jëli un Elton, jëli un Sa Thiès wala un Garga Mbossé wala un Yékini Junior. Mais moom ak Malick Niang combat la. Su nekkee bëgg na Forza, bu ko bëggee combat la. Te yaakaar naa Forza waru ko bañ parce que Forza ñëpp a koy daw, ñëpp di la daw nag nga gis ku bëgg a bëri yow da ngay jël bëri moom nga defar ko affaire, nga après nga jëlaat wala ñu defal la affaire nga wutiwaat leneen rek. C'est ça, làmb loolu la rek.
Ok, loolu am na solo. Beneen article boobu tey laa ko gis, yaakaar naa yow ci Lac Rose.
Waaw, Lac Rose moom.
Yaakaar bi Fass amoon ci moom. Yaakaar bi amateur yi amoon ci moom.
Waaw, Lac Rose moom li ko dal moom man je n'y comprends plus rien. Lac Rose li ko dal je n'y ko Lac Rose Siteu, est-ce que xam nga ne Siteu da doon saraxu sax pour bëreeg Lac Rose? Combat Lac Rose Siteu nit ñi dañ ko teel a yàgg bëgg. Tey Siteu moo ngi si leneen. Lac Rose nekk si leneen. Gis nga làmb nu mu gaawee. Làmb dafa tëradi. Ku yaakaar ne yaa mën Sénégal si làmb ji yaa ngi nax sa bopp. Làmb gis nga ma wax la benn secret. Làmb saa yoo yaakaaree àgg nga rek lañ lay retourner.
Dëgg la.
Làmb saa yoo yaakaar ne àgg nga si jal bi rek dañ lay delloo ginnaaw. Lac Rose foofu la tolloon. Lac Rose te li ko gën a andi fii mooy waa Pikine mbooloo may ko sens mu bëreeg Mame Balla 1.
Mame Balla 1.
Waaw.
Waxuma Mame Balla 2 no recul de. Mame Balla 1 daanaanu kulli fadrin mbër Pikine.
27 mars 2011 lañ bëri woon, 27 mars.
Stade ba.
Waaw, ci gazon ba.
Ñoom Pala Diop may sens Lac Rose. Lac Rose defal affaire Mame Balla. Te jamono jooju Mame Balla naqaree daan. Mame Balla der la de.
Waaw.
Ñi tudd Balla yëpp ay der lañu, Mame Balla 1, Mame Balla 2. Ñooñu ay der lañu. Mais xoolal nu leen làmb bàyyee. Man tey su ma nekkoon un promoteur, man ñooñu rek laay tëgg, ay Mame Balla 1, ay Mame Balla 2, parce que ñooñu ay mbër kaamel lañu, ay mbëru amateur lañu. Lu nga soxla si làmb lañ lay jox. Xam nga soxlawul public, so dañu lu ñu lay biir géew la ñu mën. Mais waa Pikine mbooloo def erreur jox Lac Rose, Lac Rose daan ko defal ko affaire. Mais Lac Rose Daan waa Pikine yëpp, daan Paptine syndicat.
Gën a jekkal toogaayam. Ci année boobu, waaw.
Si année boobu.
Waaw.
Am na Paptine syndicat, am na beneen mbër.
Aliou Mané la tëjee saison Année boobu, waaw.
Aliou Mané. Mu raafale waa Pikine yëpp.
Waaw waaw.
Benn naaru Sogaas, je pense, moo ko si daanoon.
Waaw. Loolu tax naaru Sogaas lu ko jiitu la.
Lu ko jiitu la.
Waaw.
Après bi ko naaru Sogaas daaneel si la rectifié wu daan waa Pikine yëpp. Parce que waa Pikine mbooloo ñoo def erreur jox Mame Balla Lac Rose, te Mame Balla nekkul woon yoonam jamono jooju.
Waaw.
Mame Balla nekkul woon yoonam, dafa mel ni Boy Sey bi ko Balla Gaye 2 di daan. Bi ko Balla Gaye 2 di daan en 2007, Boy Sey moo tendre la perche à Balla Gaye 2, parce que Boy Sey jamono boobu c'était un vrai phénomène de la lutte. Le meilleur des meilleurs.
Fi sax ba ñuy wax combat Lac Rose ak Ama Baldé.
Waaw.
Aziz Ndiaye bi mu leen tëgg di tëgg Lac Rose. Modou Anta, waaw.
Waaw.
Ama Baldé ama neex. Dafa mel ni Aziz Ndiaye Ama Baldé Lac Rose sax la.
Waaw, Ama Baldé Lac Rose ñu ngi ko fi doon coow, mais Lac Rose jamono jooju leneen la doon xool, mais tey gis nga xoolal Ama Baldé moo ngi bëren roi des arènes.
Roi, combat
Te su ma juumulee daal dafa mel ni Lac Rose moo jiitu Ama Baldé tuuti si làmb, wala ñu sorante wuñu, aw ma les chiffres exacts en tête.
Ah, Ama sax njëkk dugg.
Waaw, wala sorante wuñu daal.
Sorewuñ, 2008 la ak 2009.
Waaw, sorante wuñu.
Parce que Ama mu ngi dugg novembre 2008.
Ça veut dire que Ama Baldé il a beaucoup bourlingué. Ama Baldé dafa xuus jàll de.
Moom tamit am na mérite.
Ama Baldé dafa xuus jàll, dafa liggéey booy boobu. Dafa jël ku ñëpp ragaloon, moo ko may lii yëpp. Ki ñëpp taf seen bopp ne ay xaritam muy Malick Niang, ñëpp taf ko seen xarit di ut toog moom xarit.
Temps boobu.
Temps boobu Ama Baldé ne leen jox ma leen ko. Mooy lu Balla Gaye de def Yékini rek. Li Yékini ñëpp taf ko si seen wet ne ay xaritam. Di ut ñaan, di ko tegal sàppe. Tegal ko der di ut ñaan. Malick Niang ñu tegal ko der, gaay yi di ut ñaan. Ama Baldé ne leen jox leen ma ko. Mu daj ci lu ne avant mu koy daan, avant combat bi metti ab ci biir combat bi metti. Mais si volonté mu am si ndam. Moo tax làmb ay risque kese la. Boo jëlulee risque doo am foo doo àgg fu nga àgg. Ama Baldé jëlaat risque dugg si benn TNT boo xam ne il n'était pas le favori, mu fekk fa Tapha Tine, fekk fa Zos, fekk fa Guy gi bi nga xam ne moo ko daanoon.
Waaw.
Mu négocier négocier combat am ak Tapha Tine, da ko négocier rek, daf ko jaay affaire booy Pékin rek, affaire booy Pékin la ko jaay rek. Tactique la boo xam ne wóor na ma ne ñoom Baboy ñoo fa jaar rek. Ay ñoom Jules Balde.
Waaw.
Parce que dañu mën a am lecture combat. Waa Pikine bu ñu la sotee noo def ñu kepp la.
Ah.
Bu ñu la sotee dëgg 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 visionné la.
Waaw.
Noo def ñu kepp la.
Kon loo tiital Modou Lo ci combat bi?
Mooy ñu sot ko.
Waa Pikine jóg.
Waaw, waa Pikine jóg. Loolu rek laa koy tiital. Waa Pikine côté boobu moom dañ ko mëne.
Mais Pikine jógandoo tamit gën na leen a Jógandoo.
Non. Non, jógandoo bi dina jafe léegi parce que écurie yi dañu dispersé wu. Parce que dafa bëri ay kuy yoo xam ne mënuñu tuñu bokk mbalk. Boy Niang 2 mu ngi yoonam, Ama Baldé mu ngi yoonam, Eumeu Sène mënul mu ngi yoon, te loolu c'est normal. C'est normal, loolu mooy neexal dëkkuwaay bi. Parce que Pikine il faut mu génnee ay champion, parce que Pikine dëkk bu yaatu la.
Mais samp yooyu bu ñu demee ba commencé màgg, ñu gis ñu noonu day commencé bari. Mooy am Pikine, mooy am Guédiawaye, mooy Waaw.
Fan si rek la. Xoolal fan si ñoo leen di noonu loo ku si nooy bopp nga déglu fan si di nga duuloog Boy Niang. Boy Niang ak Ama Baldé bu ñuy ànd fekk fan si sax ba am xamuñu leen. Ñoom ñoo war a yeewu. Fan si ñoo leen di boole. Fan si ñooy boole Ama Baldé ak Eumeu Sène. Fan si ñooy boole ak Boy Niang 2 ak Ama Baldé. Mais si nekkee ñoom ñaar rek duñu mus a jote. Parce que ku nekk day uti lu yóbbu sa kër.
Waaw.
Boy Niang day wuti yóbbu jox papam dégol bo Ama Baldé dem wuti yóbbul papam ak famille am. Eumeu Sène dem wuti. Donc ñoom lan la ñu war a jote? Suñu bëri bu ñu waree waa bëri, waa Pikine yëpp jóg ànd ak Ama. Bu Boy Niang di bëri, waa Pikine yëpp jóg ànd ak Boy Niang.
Te loolu mooy seen doole.
Mais loolu mooy seen doole. Donc ñoom seen doole mooy nañu regrouper, ñu bañ a déglu fans yi. Tant que ñu ngi déglu fans yi du ñu ànd. Qu'il se méfie des fans, qu'il se méfie des racontars, qu'il se méfie des réseaux sociaux. Nañu bàyyi statut yi te entraîner.
Nañu bàyyi statut yi te entraîné, bàyyi statut yi nga xam ne dañ koy dugal. Yooyu yëpp gars yi dañ siy jàngat, day andi ay noonoo, day andi ay yenn ay xajaloo.
Su ko defee tamit Boy Niang tey ak Ama Baldé, ñoom Sokh ak waa Pikine nekk ci ginnaaw Eumeu Sène, comme moom mooy seen njiit.
Moom mooy seen njiit. Wala parfois am na mbër yoo xam ne tey Boy Niang seen xarit la, Ama seen xarit, duñu xam nu ñuy def. Ils seront très mal à l'aise. Nañu gën a juboo parce que Boy Niang ak Ama bu ñuy ànd fekk amaguñu succès. Donc succès warul mun a yàq seen diggante.
Dëgg la de.
Eumeu Sène bu muy am succès fekk Ama Baldé juddoowul. Eumeu Sène bu muy am 17 ans di bëri stadium Iba Mar Diop fekk Ama Baldé judduwul. Ah, Eumeu Sène magam la. Ama munul, Ama bu andi woon fii 10 000 couronne roi des arènes munul saf Eumeu Sène. Parce que Eumeu Sène dafa da magam la. Eumeu Sène référence am la, Eumeu Sène léppam la.
Kilifaam la.
Kilifaam la. Donc da ko war a tarbi yu gën a waxtaan ak moom. Te buñ ko waxtaan ak moom seen làmb day gën a neex. Li ma la wax dafa leer de. Gis nga waa Pikine. Buñ la keppee ba jàng la. Munoo rëcc.
Képp goo leen képp.
Buñ la keppee nii ba kii la, munoo leen rëcc.
Moo mais Modou daa mel ni da leen a tëddee.
Dafa të waa Pikine.
Waaw.
Waaw, të na waa Pikine. Parce que Modou Lo ndaanaan la. Modou Lo moom tam il est.
Parce que booy xool.
Modou Lo musul daanu Pikine. Modou Lo benn mbër Pikine musu ko daan. Benn mbëru Pikine musagul daan Modou Lo.
Modou Lo, Khadim Sarr bëri na.
Da bëri nañu. Khadim Diallo la bëreel.
Khadim Diallo.
Khadim Diallo la bëreel.
Voilà.
Khadim Diallo jamono écurie Pulaagu la nekk. Écurie Pulaagu la nekk, Khadim Diallo la bëreel. Je pense que ñoom Laay Bey la fa bëreel. Laay Bey, Laay Bey la bëreel.
waaw. Laay Bey, waaw.
Laay Bey la bëreel, Eumeu Sène deux fois.
Sène deux fois.
Waaw, ñooñu la fa bëreel. Donc mu nekk mbër la moo xam ne dafa ñafe laay fam moom tamit. Modou Lo dafa ñafe laay fam. Modou Lo dafa ñafe laay fam moom. Da nga xool moom bu muy dugg si classe bi, bu muy dugg si classe bi, ñoom Paul Maurice, Papa Sow ak Tafa Boy Bambara ñoo nekkoon au sommet. Mais mu fexe ba jàll noonu, génn si ñoonu. Négocier, négocier ba am Boy Kayre final. Daan un champion bu mel ni Boy Kayre. Boy Kayre moo doon Boy Kayre bu muy nekk si digg ndëndam kenn ñemewu ko, laaj ko Eumeu Sène.
Ku def presque 20 ans de carrière.
20 ans de carrière nga ñafe ba daan Boy Kayre, foofu la carrière am commencé soxla.
Parce que moom 2006 yaakaar naa lu dugg ci arène bi.
Waaw, 2006 la dugg si.
2008 mu bëre kii.
Waaw.
Ci 2 ans.
Ma bëgguma la ko moom wax sax, mais 15 ans anniversaire Modou Lo, c'est le 4 février, jeudi bii. Mooy nekk 15e année si làmb. Parce que mu ngi commencé un 4 février 2006.
Ndeysaan.
Donc mu war a def 15 ans si làmb. Donc nga nekk si 15 ans, nga gagné titre yëpp, nga gagné classe, nga gagné titre ANPS ñaari yoon, nga nekk roi des arènes. Lan ngay wërati? Xanaa kay won, xanaa kay won ne mu Ama Baldé, yow mi may topp Thiès ba Mbour, Dakar ba Tamba, dinaa la won ne maay kan.
Dafa war a teggi tuuma foofu.
Non, da koy teggi.
Parce que Ama fekk naa ko arène nationale ni ko yàgg Modou, mu ne ma man 4 Modou.
Loolu moo tax combat boobu du yomb si Ama Baldé. Ama Baldé, xamal ne Modou Lo mooy favori si combat bi. Modou Lo mooy favori si combat bi.
Ndax
Modou Lo dafa daan sa grand frère ñaari yoon. Daf ko daan nangu roi des arènes bi. Daf ko daan 2014, 2019 mu nangu roi des arènes bi si sa grand. Donc kooku mooy favori si sa kaw. Modou Lo mooy favori te Modou Lo caaxaanewul combat boobu. Parce que Modou Lo tey ñàkk couronne, ñu ne Ama Baldé ko daan. Non, loolu du ko, loolu catastrophe la si moom. Du ko nangu. Du ko nangu, lu mu si mën ak lu mu mënul da koy def si combat boobu.
Defet ci Modou la gën a métti.
Non, defet si Modou Lo la gën a métti. Defet si Modou Lo la gën a métti parce que Modou Lo bu ñu ko si daane pour mu jotaat roi bi si Ama day jafe. Day jafe. Parce que bu boobaa ñoom booy yi, ñoom Boy Niang 2 dañuy ñëw ne xaaral. Tapha Tine day ñëw ne xaaral ma jël sama wàll. Ginnaawam day métti de. Te Modou Lo dafa yàgg si jal bi. Modou Lo saa yow yaakaar ne day wàcc jal bi si lay gën a toogaatee.
Lan moo ko may loolu?
Non, jom.
Jom, waaw.
Dafa am jom.
Jom nga dëgg.
Dafa am jom te moom day bëreel fansam yi. Modou Lo day bëreel fansam yi. Mbër da ngay bëreel say fans. Parce que neexul nga yeewu dimanche matin ngay raser les murs di làqatu. Neexul chaque lundi ñu wane la ngay daanu. Di nga daanu Lutte TV, di nga daanu Leewtoo TV, di nga daanu arène bi, di nga daanu fu ne ngay daanu.
Wallaay dëgg la.
Donc mbër da nga war a moytu loolu. Te am Modou Lo day bëreel ses fans. Dafa fonk ses fans.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Léegi fi ma lay laajaat mooy làmb ji nga xamante ni mbër yi wax nañ ba sonn. Booba léegi gisuñu état mu réagir. Wax ni mois de mars wala avril dinañ tëggi làmb ji. Booba ak léegi waxuñu te CNG ñu ngi jaay ay licence. Nan nga gisee loolu?
Waaw, li ma gisee loolu daal, man CNG ñu ngi door a toog, mais man lu ma sama sañoon, CNG balaa ñooy jaay ay licence, dañu waroon xaar ba am autorisation ne làmb day ubbi tel jour. Te Lamine, ni ma gisee nii affaire bi dox, yaakaaruma làmb bu amee loolu laa bëgg làmb ubbi. Mais aujourd'hui tey la 2 février, dañu nar a bëre février. Suñu ubbee sa bu ñu ubbiwul février bi moom, dañu jàpp ne saison bi c'est mort. Parce que le 13 avril mooy koor gi, dañuy woor avril, mai, mu dese ñu juin, juillet, 2 mois. Man parfois chaque jour loolu laay wax Abdoulaye Demal, ma ne ko man de gisuma saison làmb am ren. Làmb bu amee dina ma bett lool, parce que feebar bi fu mu toll nii kenn xamatul fa nga jëm.
Yéeme na kay.
Yéeme na ba si kanamu Yàlla. Te ñun waa làmb tamit waruñu wax ne waruñu forcer ñu ubbi saison bi ba nga xam ne feebar yi dina fa multiplier, ñu ne waa làmb la. Ñun tamit nañu moytu loolu. Tey bu feebar bi multiplier, kenn du tudd làmb. Waa football a fii football, waa handball, waa fas yi ñoo fiy daw, ainsi de suite. Waa basketball ñoom ñoo fiy compétir. Fédération yu bëri ñoo ngi compétir, sauf la lutte. Bien que bëggoon nañu làmb am, te làmb moomeewul huis clos.
Sauf la lutte.
Ma waxaat ko une fois de plus, làmb moomeewul huis clos. Làmb dafa moomee ñuy tëgg, ay nit ñëw di ko seetaan, ñuy tëgg, ay nit ñëw wàcc ci suuf di fecc. Ñuy tëgg, mu amay tëggkat, mu amay woykat.
Am lagg.
Ah, mu amay ay dëkkante, ah, mu am cosaan, tribune bi di yuux. Làmb moomeewul huis clos. Man de bi ma commencé seetaan làmb, musuguma seetaan làmb à huis clos. Te loolu bu amee, dina am caf ko lu bari lu mu manqué.
Mais ku amul yaay tamit, Iba Kane, doo namp maam.
Waaw, mais fa la ñu jëm.
Ah, parce que ba ci Gaston Mbengue.
Su nekkee saison bi dañ koy ubbi moom. Ministre, l'état a été catégorique que bu ñuy compétir, dañ koy def à huis clos. Donc on n'a pas le choix. Dañ koy jël, ñu dem wuti moyen nun la ñuy tëggee suñu ko seetaan un Eumeu Sène Lac de Guiers 2 à huis clos. Nga toog sa télé wala sa kii noo ko mën a seetaane, mais xam naa ne caf ko bi dina wàññeeku.
Et puis man beneen affaire laa ci seetlu nag, Gaston rek dafa mel ni moom moo volontaire pour tëgg le 4 avril, waaye tëgg tamit huis clos, parce que promoteur yi dañ koy wax. Mais ni mu ci dëggale boppam instant bi, gisuma keneen ku ci dëggale boppam.
Waaw, Sambay nee na moom bëgg na tëgg le 4 avril.
Huis clos.
Huis clos. Pape Abdou Fall tamit ki wax ne, mais Gaston gis naa ne moom am na ay bunt yoo xam ne daal peut-être yaakaar na foofu dara ba nga xam ne moom dëggal na boppam ne day tëgg le 4 avril. Su amee autorisation état bi, mu tëgg fa Eumeu Sène Lac de Guiers 2, Modou Anta Diène Kaïré. Mu nekk ñaari affiche yoo xam ne yu neex la. Buñ ko defee huis clos, ñu jël. Mais gënaluñu.
Waaw, gënaluñu, mais comme la gën a kuuñ moom.
Waaw, gënaluñu.
Gënaluñu, waaw.
Parce que tey Eumeu Sène Lac de Guiers 2, arène nationale waroon na mun a fees. Nga boole si Modou Anta Diène Kaïré, arène nationale day fees dell. Ñun loolu la ñu soxla. Parce que Diène Kaïré Modou Anta combat la boo xam ne Diène Kaïré dafa war a ñëw nag wane boppam. Dafa war a ñëw wane boppam. Parce que bu ku muy bëreel tamit du mbër moo xam ne ñeexum ñan nan lañ koy waxee.
Ñeexu ñebe.
Du ñeexu ñebe. Modou Anta du ñeexu ñebe. Waa Thiès yaakaar si moom. Mu am rakk boo xam ne dafa mën a bëre. Muy Laay Goote. Donc kooku de il faut le prendre très très au sérieux. Il faut le prendre très au sérieux, boo ko caaxaanee rek mu defal la bagage.
Loolu am na solo. Fi may jeexalee ak sunu làmb door. Yaakaar naa ne ren moom joxe woon nga ko ba pare, joxoon ko.
Waaw.
Kaay baax. Dafa mel ni mujjee wu leen ko jébbal.
Waaw, mujjee wuñ ko def parce que le 19 décembre lañ ko waroon def, juste rek arrêté ministère de l'intérieur bi génn, mooy ñu aj ko rassemblement yëpp.
Quelques jours avant.
Waaw, quelques jours avant, mu nekk lu metti parce que waa Kaay Baax mérité woon nañ titre bi ak li ñu def yëpp. Donc nee nañ ce n'est que partie remise, bu lépp yembee rek incha Allah dinañu fexe def délégation. Defaat médiatisation bu saf-sap ba nga xam ne ñu dem joxe leen seeni trophée ak seen i lépp. Vraiment ak lu mën a xew, il faut non day am balaa beneen écurie di am. Kaay Baax moom il faut ñu régler seen cas quoi. Te loolu moom c'était tego woon na côté ba pare. Mais gis nga rek cata si dugg, peut-être tamit bu ñu ko defoon Yàlla du ko mënoon na am leneen. Mais Yàlla dafa dogal ne loolu du am.
Benn affaire ma seetlu ko, dafa mel làmb ji mu ngi dem côté yooyu nag.
Non.
Tëngéej, dëkku Lébu yi.
Waaw, parce que dafa am espace, dañu am espace. Ku mel ni un sama mbër mi nekk Kayar, ah, genre mbër yooyu damay fàtte tur bi, le lion de Kayar la, Jam Tëri.
Jam Tëri.
Kooku waruñu ko fàtte si làmb.
Jam Tëri bilaay.
Jam Tëri, ñooñu waruñu leen fàtte si làmb, ay ndaanaanu mbër a ngi noonu.
Defe di bariwul.
Defe di bëriwul. Gis nga xoolal combat ak Jet Li boobu, ku koy seetaan daaw, c'était bokk na si combat yi dàq si saison bi.
Combat bu neex, stade bi fees dell. Làmb foofu la jëm, ñoo moom làmb, ay Sangalkam, ay Kayar, ay boor yooyu, ay Sébi Xotaan, parce que ay champion fa nekk, dañu am espace, dañu am ay dune. Ñun suñu booy dañu jóge fii dem ba ay Malika ak yooyu di wuti ay dune, parce que fii yëpp def nañ ko ay terrain.
Dëgg la.
Amatuñu espace. Au niveau de Dakar banlieue amatuñu espace. Da ngay dem géej gi di daw, booy topp la, ndiiraan la. Mooy il faut nga dem fu am espace. Moo tax booy di dem ay États-Unis di préparer en France, ainsi de suite, parce que amatuñu espace. Te daw si sable bi dafa baax. Balaa ngaa xam daw si sable bi dafa baax, nga laaj Baboy, nga jël Baboy spécial. Mu waxal la entraînement nan lañ koy tëralee. Baboy, c'est le meilleur athlète au Sénégal. Day entraîner di def natation.
Dëgg la.
Boo ko fekkoon géeju caaro yi, bu entraîner ba pare defal la ay natation. C'est un grand champion, un vrai lion ngi noonu.
Macha Allah.
Waaw.
Fii ak 5 ans wala 4 ans, yan booy nga gis ñoo war a ñooy téye làmb ji bu soobee Yàlla?
Fii ak 5.
Yan espoir nga gis fi yoo xamante ne am nga ci ñoom yaakaar bu baax a baax?
Waaw, am na ay boo yoo xam ne coché woon naa leen, mais question bi xaw na ma bett, mais gis naa ne si sa làmb ji bu doxee, ñooñu mën nañ leen bàyyi xel. Mënuma jékki-jékki rek wax ni tur balaa may def erreur, mais am na mbër yoo xam ne coché woon naa leen yoo xam ne.
Booy ndaw ndaw yi, mais tey jii catégorie ñoom Franc bi ñoom seen.
Non, man moom làmb moom, ah, ma dee rek, peut-être dina am ñu mu neex ak ñu mu naqari, mais làmb daal si loxo Reug Reug laa gis.
Ci lay mujj. Li ma gis.
Waaw, li ma gis, ah, si loxo Reug Reug daal laa ragal mu mujjee quoi. Xaw ma nag.
Yàgg nga wax loolu de.
Ah, man de yàgg naa kaa wax. Man de depuis 2000 xaw ma kii daal maa ngi koy wax rek. Reug Reug daal gis naa ne làmb ji si loxoom la, du ma si varié, du ma si.
Yàgg nga wax dina buñ ko jëlee mu nekk roi des arènes.
Mu buñ ko nangoo di jël. Mu nekk roi des arènes. Noonu de laa ko waxee, buñ ko nangee jël. Modou Lo nangu ko jël, Ama Baldé nangu ko jël, Bombardier nangu ko jël, ak ñeneen ak ñeneen, ñu bañ a nekk di xaritoo ay ñoo xaritoo nii. Dina nekk roi des arènes.
Moom koy wutut xarit moom.
Waaw, te moom wutul xarit, dina nekk. Man daal si làmb moom si loxoom laa ko mujjee. Xaw ma nag lu Yàlla di def. Wala moom mu bàyyi li mu doon def. Waaw, mu bàyyi li mu doon def. Bés bu ma demee ba gis yaram bi commencé xees, ma génnee si moom. Waaw, bu ma demee ba gis yaram bi commencé xees, am xees xees. Ngay diw yooyu, affaire bi di niin, ngay leer, dinaa si génnee sama xel. Mais tant que maa ngi gis nii, trait yi ñuul kuk, ah, muscle yi saillant.
Ba di xonk.
Ba di xonk. Ah, ragal naa ko mu bàyyi te bàyyiwul lu mu doon def. Gis naa ne dina téye làmb ji daal.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di nuyu waa ginnaaw raay bi ma dëkk ak waa Pikine. Man fa laa dëkk, fa laa yeewoo, fa laa ñibbi. Waaw, dëkk ginnaaw raay di ko tiitaroo, mooy sama dëkkuwaay. Waaw, gëm ginnaaw raay loolu. Plus de 40 ans maa ngi foofu. Donc man ginnaaw raay mooy sama dëkkuwaay, ñoom laa gëm, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, du ma leen ñëpp, mais nuyu naa waa ginnaaw raay ñëpp, les Diables Rouges, waa Yaakaar, waa Jàmmoo, waa ñëpp, képp ku dëkk ginnaaw raay rek nuyu naa la. Parce que waaw, man Pikine en général. Mais ginnaaw raay nag mooy sama lépp.
Dëgg la.
Waaw, Pikine waa la, mais ginnaaw raay mooy sama lépp. Foofu la sama lépp nekk. Ñoom laa gëm, moom laa gëm, moom laay tiitaroo. Donc maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit boîte bi ma nekk, di nuyu Abdoulaye Dembale si liggéey sunu làmb bi. Bu àggee fii, Abdoulaye Dembale bokk na si lu baree bare, jàpp na si. Waaw, maa ngi koy nuyu di ko gërëm laay Abdoulaye Dembale. Si ñi ma gën a gëm si liggéey, Abdoulaye Dembale si la bokk.
Macha Allah.
Abdoulaye Dembale dama ko gëm.
Yéen a doorandoo.
Non, fii la ma fekk. En 2006 wala 2007 yooyu yàlla, fii la ma fekk. Parce que man maa ngi débuté fii 2004 ba 2005, moom fii la ma fekk.
Mais boobu stade nga nekkoon.
Waaw, stade, waaw, stade moo jur sunu làmb.
Ok, waaw.
May bind si football. Football nag laa gën a xam. May bind nag si làmb. Donc Ablaye Dembale daal dama lay remercier de vive voix, jàmbaar a ngi noonu. Ma amoon tamit benn ay ñaar ay éléments yoo xam ne te vraiment bëggoon naa ñu nekk, ku mel ni Pape Mamadou Mboup. Nekk France.
France, waaw.
Vraiment kooku moom demoon daf maa metti. Plus moom moo ma neexoon. Loo ko jox mu defal la ko si xol bu sedd. Vraiment kooku moom Pape Mamadou Mboup, fi nga nekk France, maa ngi lay nuyu di la ziar. Vrai journaliste ngoog. Pape Assane Gueye tamit demam metti na ma. Assane xale bu yaru yaroo ngoog, du wax, lépp loo ko sant mu def ko. Donc maa ngi koy ñaanal fu mu nekk.
Leewtoo.
Yàlla may ko si réussite. Di nuyu sunu directeur monsieur Kane ak jabar ji madame Kane ak sunu infographie, ñoom monteurs yi. Muy ñoom Koli, ñëpp daal di nuyu waa stade yëpp. Balaa maa terminer nag, nga may ma nag ma nuyu ñi nga xam ne dama bokkoon ak ñoom classe au CM Chérif Mohamed El Habib Tidiane, ñu koy wax Sud, les années 80.
Donc ñu bokkoon classe sixième, sixième ba troisième, sixième secondaire ba troisième, ñu retrouvé wu si WhatsApp, créé fa benn groupe. Groupe bu neex ndeysaan. Depuis le mois de mai, 4 mai ba léegi, groupe baa ngi marché. Mu nuyu président Dame Seck, di nuyu la trésorière Absa Anne, di nuyu Sam Gumbala, ñu koy wax Momar Gumbala, di nuyu sama jigéen Tako Sall, Adama Ndiaye, Jacqueline Gomis bi nga xam ne France la nekk, Benoît Mendy bi nga xam ne France la nekk, ñoom Mamadou Diallo nekk États-Unis, Thiané Mbodj bi nekk Djibouti, ñoom ñëpp nekk Djibouti. Di nuyu sama mbokk Marème Diouf, di nuyu Racine Ba bi nga xam ne sama xarit la, Malick Dieng, Ousseynou Bey. Donc ils sont nombreux, ñoom ñëpp munu Fama Ndaw. Xam nga Fama Ndaw tamit maa ngi koy nuyu, sama jigéen boobu. Di nuyu Umu Xayri Ñaa, Khady Gaye, di nuyu ñëpp, bàyyi Cheikh Mbaare, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Donc groupe bi, lu may ñaan rek, yàlla na si Yàlla teg loxoom, parce que groupe la boo xam ne depuis 4 mai ñoo ngi nekk si WhatsApp di liggéey. Xam nga, di dimbalante sur le plan social. Donc damay ñaan rek lii, Lamine, nga génneel ma ko, parce que ñii dañaa sax si man. Parce que sama famille la d'abord. Donc maa ngi ñaanal groupe bi yëpp. Tako Sall, maa ngi lay nuyu bu baax. Sam Gumbala, maa ngi lay nuyu. Adama Ndiaye, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ousseynou Bey, bàyyiwuma kenn. Te groupe boobu am na ay professeur, am na ay nit ñu baax fa nekk. Sincèrement, waaw, ay Depuis temps xale.
Depuis temps xale la woon.
Xam nga ne loolu yàgg na.
Dëgg la.
Depuis temps xale ñu retrouvé waat 30 ans ñu gëjoon gisee. WhatsApp moo tax ñu am loolu.
Macha Allah.
Donc maa ngi siy gërëm le président bi nga xam ne moo ko def lii yëpp am, muy Dame Seck.
Macha
Di gërëm bu baax Sam Gumbala, di gërëm bu baax a baax suñu benn jigéen tam bu nekk Côte d'Ivoire bu tudd Leila Bougaleb. Jóge na Côte d'Ivoire ñëw fi actuellement, te nganaleem jamono yii lañ ko war a defar, nganale bu rëy. Donc kooku Leila Bougaleb, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abdourahim Diagne, mënu ma la bañ a fàtte. Donc ak ñeneen ak ñeneen, sama dafa bari, liste bi 50 personnes la. Donc maa ngi nuyu ñëpp. Ñi déggul seen tur ñëpp, xamal ne Iba Kane nuyu na leen.
Waaw, ñi ci des yóbbaale nañ.
Benoît Mendy, maa ngi lay xaar nga ñëw jóge France ñëw fekk si ma fii.
Incha Allah.
Maa ngi lay jox avertissement nag, moytu ma.
Jërëjëf, merci.
Merci.
Jërëjëf.